Ñu jëm muy élection présidentielle bu 2024. Moom itam mu bokk ci ñi nga xamante ne dañoo bëgg a samp seen nënd ngir daal di jongante, daal di mën a jiite réew mi. Lañ ci am ci wàllu mbébét, lan lañ war a mën a jëmmal suñu taxawee, loolu itam dinañ ci dellu si ak ki nga xamante ne mooy suñu gan. Du ñàkk dinañ ci boole actualité, ndax it nag ci la bokk ak yeneen i ponk, incha Allah dinañ ko si yokk. Suñu gan nag moo jiite mouvement bi ñuy wax Jëf, nekk itam conférencier international boo xamante ne ràññee nañ ko ci taxawaayam ci biir àddina bi, nekk auteur, bind ay téere yu bëri, juróom-benn su ma juumul ci lim bi nga xam ni jot nañ ko def. Mu nekk koo xamante ne source d'inspiration la ci ndaw yu bëri. Dinañ ci dellu si également ci fànn boobu, ndax it nag ñu ngi ci contexte boo xamante ne bëri na ay ndaw yuy wax ne dañu manqué espoir wala amuñu lu leen mën a téye fii ci réew mi. Moom xëy na dina doon ki nga xamante ne dina delloo si waat seen xel ngir ñu mën a toog fii bay seen waar, jëriñ réew mi. Thione Niang la ñuy dalal, di candidat à l'élection présidentielle. Kilifa gi, dalal jàmm.
Jërëjëf Aram, jërëjëf. Maa ngi lay gërëm ci dal bi, di dalal bi, di rafetlu liggéey bi ngay def. Yàgg naa suivre liggéey bi ngay def pour réew mi. Nga nekk exemple, modèle aussi pour ci métier bi nga nekk, muy journalisme. Ba pare man mu bëgg lool jigéen di jiitu. Te ma gis position bi nga taxaw, mu inspiré ñu ñun ñëpp. Ça fait 4 ans presque maa ngi lay suivre. Tey ma doog la rencontrer pour la première fois. Donc fans la quoi, mel ni fans bu gis staram tey. Donc merci beaucoup pour ce que vous faites pour le pays.
Jërëjëf, jërëjëf. Alors maa ngi junj quelques points léegi ci nga xamante ne bëgg naa ñu ñëw si, mais Thione Niang dafa taxaw ne président la bëgg a nekk bu Sénégal.
Dëgg la.
Man j'ai envie de demander, Thione Niang, il voit grand. Est-ce que nekk président mooy tax mu war a mën a matérialiser li nga xamante ne am na yéene def ko pour Sénégal?
Waaw, parce que li njëkk ci loolu mooy man bi ma ñibbisee ci réew mi ba léegi, dama am benn ligne de conduite bu ma jëloon, mooy lépp li ma mën ci suma réew, ma xool fan la problème yi nekk, ma jëm fa indi ay solution yoo xam ne danaa ko mën a def ak sumay moyens touché ko.
D'accord.
Parce que dama gëm ne pour nga mën na dem ci macro, il faut nga mën a contrôler le micro, c'est-à-dire ku mënta contrôler projet yu ndaw, mën a contrôler les grands projets. Ma gis ne sama réew daf ñu soxla ci lépp nag, waaw, parce que réew mi lépp dafa nekk ci urgence. Bi ma ñibbisee, li ma njëkk a def mooy jëmbat ci ndaw ñi, investir ci jeunesse bi, sur li ñuy wax l'économie de la connaissance, parce que dama tukki ci àdduna bi, gis ne réew yu développé ci àdduna bi yëpp tey te nekkoon ci position yu nekkoon depuis indépendance, li ñu rawee mooy économie de la connaissance.
Nan nga koy tekkee pour ñi nga xam
Waaw, économie de la connaissance mooy def ci xam ndaw ñi xam-xam bi tax ñu mën a dugg ci biir géej gi génne pétrole bi. Def ci ndaw ñi xam-xam buy tax ñu mën a utiliser solaire bi ba ñun dootuñu fay courant. Dem ci ndaw ñi xam-xam boo xam ne danañ mën a créer téléphone bii nga yore, au lieu ñu koy utiliser ci Corée Sud rek, coréens yi ak américains yi. Mais ñoom ñuy créer seen téléphone bopp. Économie de la connaissance mooy li président wax barki dem bi mu demee Kaolack, da leen di jëndalaat ay Jakarta, mais au lieu ñuy dawal Jakarta, ñoom ñuy defar ay Jakarta di ko jaay àdduna bi. Man xam-xam boobu laa bëgg a def ci réew mi. Moom laa xam ne moom la ñu àdduna bi rawee. Donc bi ma ñëwee gis lu ñu mën a am ci kaw suuf, parce que ñun ñoo ëpp ressource naturelle ci àdduna bi, Afrique. 30 % des ressources réservées yëpp ñu ngi fii. Sénégal bokk ci réew yu gën a riche ci àdduna bi. Yàlla may ñu lépp, mais amul dara loo xam ne mën nañ ko créer ci li ñu Yàlla may. Moo ne ñuy toog ci jamaa ba pare di yalwaan. Am nañ zircon, am nañ pétrole, am nañ jeunesse, am nañ ndox, am nañ fer, phosphate. Mënoon naa fi li si soo ba ngoon, émission bi ci lay yem. Mais ba léegi mënuñu créer quality of life.
Kenn exploité.
Sénégalais bi mënul dund dund boo xam ne mën na am confortabilité. Xale yi ñu ngi dee ci géej gi, compliqué, nit ñi bu ñu demee ci hôpital duñu faju. Ba léegi suñu mbedd yi keneen na koy defal. Suñu réew mi ngi ci construction, mais keneen moo koy tabax. Donc man bi ma gisee loolu, dama ne ok, lépp luy projet bind nañ ko ci réew mi depuis indépendance, structure bu nekk def nañ ko fi, mais ça n'a pas marché. Qu'est-ce qui ne manque pas? Mooy développement. Duñ ko importer bitim réew di ko indi. Développement dañ koy jëmbat ci suuf si, dañ koy jëmbat ci xel mi. Ma xam ne ñaar yooyu mooy defar réew. Bu ci njëkk mooy dañ koy def ci xel mi, économie de la connaissance, ñu mën a Fexe ba ndaw ñi bokk ci ñuy tabax réew mi, nga tabax sénégalais bi nga xam ne moo war a tabax réewam. Beneen bi ci topp mooy nga jëmbat si suuf si, mooy ci la ma nekk, mbay mi, parce que man suma programme bi ma tëgg pour suma réew, dama ko focus ci mbay, parce que dama xam ne mbay bi moo war a nekk central suñu économie bi, te lépp li nga xam ne maa ngi koy xalaatal defal suma réew, bay bi la interconnect pour créer industrie bi, pour éducation bi, pour tabax réew mi, pour infrastructure yi, lépp dafay nekk ci base bi, mooy bay bi. Donc ñaar yooyu daal moo tax ba ma ñibbisee ba léegi ma nekk ci côté boobu, te dinañ ci waxtaan ci mbay mi.
Ambition bi màggul torop, ah, ambition bi yaatu, màgg ba ne, parce que yooyu ngay wax ay phase la wala ay ponk la ci li nga xamante ne mooy li war a gàllu yëpp sa kaw, ndax ambition bi rëyu?
Ambition bi rëy moo tax ma def ko, parce que c'est rëy, c'est grand, moo tax ma bëgg ko def, ndax man ba ma juddoo ba léegi mosuma am ambition bu ndaw, te ambition bu ndaw.
Donc nit dafa war a am ambition bu mag.
Voilà, da nga war a am ambition bu ëpp yow sa juddu, bu ëpp même sa dund. Man sama ambition pour sama réew ëpp na sama lifetime, sama ambition pour sama réew ëpp na sama génération. Li may tabax di ko jëmbat Sénégal, c'est pour dans 100 ans, dans 150 ans la ñuy gën a gis njëriñ bi. Man maa ngi bëgg a créer jeunes yoo xam ne ëllëg ñoom ñooy créer l'Afrique bi nga xam ne àdduna bi da leen di xool. Tubaab bi dañuy jël ay gaal di buuxante pour dugg si biir dëkk bi fii, dañuy rang si suñu aéroport yi, suñu passeport yi, suñu ambassade yi, comme su ko ni suñu rakk yi di defee. Man loolu laa am ambition comme sama réew, et c'est pas difficile, hein, on peut le faire. Projet bi ma la bëgg a expliquer nii, bu ñu ko defee, tabaxaat Sénégal bi, dafa am lu ñu dal ñun loo xam te ne ma ko bëgg a dindi. Xam nga lan la? Dañoo fausser le départ.
Ci nan?
Li dugg ci Sénégal ci xaalis depuis indépendance bi ñuy dogonee ba léegi, chaque 20 heures boo seetaanee télé danañ leen dem nañ, jox nañu ñàngam ci milliard, nangam ci milliard, mais ba léegi mënuñ gis développement. Ça veut pas dire que ñi fi nekk jéem nañ, mais dañoo mënul lu ñu li ñuy jéem a def. Mënuñ ko
Orientation bi ñuy jëmale.
Voilà, parce que dafa am lu ñu faussé. Xam nga ko bëgg a départ, faussé départ bi, dañoo raw ba pare, ñun yeewooguñ. Départ bi ñu faussé, ma expliquer ko mooy lan. Depuis l'indépendance, d'abord au début, un président, son rôle, c'est de faire rêver sa population. C'est les projeter dans le futur. Un leader doit être un leader visionnaire. Waaw, man li ma gis ne moom lañu faussé te muy dëgg mooy li njëkk Senghor daf ñu njëkk a wax ne premier président bi ñu ngi rêvé benn fan ñu bés mën na ñëw dans l'an 2000, ñun ñëpp doon ko xaar, l'an 2000 Sénégal dana mel, Dakar dana mel comme Paris. Loolu mu nekk problème bu rëy, parce que benn président mën na wax benn wax boo xam ne dana transcender génération yoo xam ne juddooguñ.
Du vision woon, est-ce que nekk woon vision ci moom?
Waaw, mais vision boobu Non, xam nga vision bi lan la?
Wala dafa gàtt?
Vision bi lu tax baaxul mooy daf ñu jox horizon ci beneen dëkk que ñun suñu modèle amuñu modèle, waruñu créer modèle, dañu war a créer modèle comme Paris, parce que Paris du exemple d'abord ci ñun. Man li ma bëgg mooy ñu créer Dakar Sénégal boo xam ne d'abord nekkul Dakar kese. Au lieu ngay diviser Sénégal ak li ci des, c'est-à-dire que moom rêve am mi ngi yemoon ci Dakar mel ni Paris, c'est-à-dire li des ci Sénégal yépp boobu ba léegi moo ñu topp, lépp Dakar lañ koy def, fàtte nañ des Sénégal. Xam nga loolu discrimination rëy na. Li des ci Sénégal bokkuñ ci Sénégal, ministères yi fi lañ nekk, nguur gi fi lañ nekk, entreprise yi fi lañ nekk, lépp lu baax ci réew mi fi lañ koy def. Li des ci Sénégal, loolu li ko gën a bon ci réew mi amut. Benn ñaareel bi, ñu jël suñu làkk sànni ko fële, jël làkk jaamur jàngal ko suñu doom yi. Ñun bu ñuy dogone, boo demee école nga wax français, professeur bi dafa am classe li ñuy wax garo. Garo day yàqu mbaam lonk ko, boo waxee wolof te waxoo français bu jub, ñu lakkal takkal la ko.
Symbole bi, waaw.
Xam nga déracinement bu yem noonu, yaa ngi dindi déracinement ci say doomu réew pour gëmloo ne pour nga nekk ku intelligent, pour nga nekk ku am daraja, il faut nga wax comme tubaab bi, te duñ ko mës a nekk. Nga bàyyi sa làkk soose bi, bàyyi français bi, bàyyi olof bi, bàyyi pulaar bi, bàyyi joolaa bi, bàyyi et cetera. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu bàyyi suñu làkk yi, ñu bëgg a nekk comme France, comme Paris. Li suñu maam yi doon lekk, ñu jël ko sànni ko fële. Tubaab bi indil ñu fi ceeb boo xam ne ñu ngi ko bàyyee bitim réew, ñu koy lekk. Kenn nangootu a lekk fonde suba teel, kenn nangootu a nekk cere guddi, kenn nangootu a lekk mbaxalu saalum, kenn nangootu a lekk ñeleng yi nga xam ne mag ñi moom doon leen lekk.
Yooyu mënuñu cee dëkk nag.
Waaw, mais mën nañ ci Mais suñu mag ñi dañ ci dëkkoon, moo taxoon ñu am cent et quelque ans.
Mën nañ ko bëgg waaye.
Même su fekkee da ngay lekk bu ñeb tey, ceeb bi fekkee bëgg nga ko, nga bayal ko sa bopp.
Ñu gën ko yokk ci suñu
Dañ ci war a delluwaat, parce que yow gisoo français yi ñëw fi di lekk cere.
Oui.
Gisoo français yi ñu, mais marocains yi li ñuy lekk couscous. Américains yi li ñuy lekk ay hamburger, ñoom ñoo ko moom. Même fekk ñun dañu bëgg hamburger, ñu def ko hamburger boo xam ne day am suñu produit local yi, ñun ñoo ko tabaxal suñu bopp. Parce que gis nga réew mu nekk fa nga dëkk, Yàlla dafa def gàncax gi lay war a faj, loolu ngay dundee.
Yow boo demee jëli lekk jàmbur, da ngay jël, doo fa bàyyi feebaram, da nga koy indaale. Problème bi gën a rëy Sénégal mu nga jóge foofu depuis 1960. Gis nga vision leader de ni mu amee solo, président dafa am solo. Balaa ñu ko tànn, dañu ko war a xool, parce que moom li mu waxoon noonu topp nañu ba ci santé bi tey. Hôpital yi kenn mënul faju, nit ñaa ngi bëgg a dee, malaise yi, diabète bi, cancer bi, Yàlla ñu ci Yàlla musal, yooyu yëpp ñu ngi ci réew mi te amuñu moyens yu ñu ko fajee. Pourquoi? Parce que benn président moo ñu waxoon ne nañ bàyyi la ñuy lekk, dem lekk comme tubaab bi, nañ so lu ñuy sol, suñu maam yi daan ko sol, jàmput yeeg caaya yeeg yére yu rafet yi nga xam ne booy sénégalais yi ñoo ko ñaw. Mën nañ ko moderniser comme lekk bi nii, lii dañ ko moderniser. Ni ñu ko moderniser nii, ñun dañ ko bàyyi sànni ko fee. Suñu président yi, suñu ministres yi, balaa ñoo sentir ne dañoo am importance ci tàngaayu Sénégal, dañuy sol costume ak cravate.
Mais da nga wax benn affaire bu am solo te bëgguma mu romb ñu. Da nga ne sénégalais dañu war a xool bu baax ku ñuy tànn, kan la war a doon.
Extrêmement
Waaw, yow profil kooku nan la war a mel?
Mooy man. Waaw, dañoo war a tànn koo xam ne tukki na ci àdduna bi ba àdduna këfu ko, mu jël li baax ci àdduna bi indi ko ci réewam, delluwaat fi maam yi nekkoon ci tool yi, waaw, di bay li maamam daan bayee, di ko dundee. Bu ma jàkkaarloog tubaab yi ci àdduna bi, ba ma xoolee ci internet bi, nga xam ne kii c'est un vrai sénégalais sans complexe. Te lu ma am sama réew moom moo ko gënal. Te dama ñëw investir fi ma war a investir, te politique ma woon. Maa ngi investir fi nga xam ne mooy xolu réew mi, mooy jigéen ñi, parce que lu ñu mën a def ci réew mi te jiitaluñ ci jigéen ñi, teg leen àq bi ñu leen war a teg, jox leen opportunité yi leen war a jox, réew mi mënul dem. Ma sœur, man dama jël këru lëmm, jëndee ko 200 et quelques millions, def ci lu nekk, lépp loo xam ne jigéen nañ koy solo, ay matériels yoo xam ne ay millions laa ci def. Jox leen ko, jagleel ko jigéen ñi pour jàngal leen métier. 5000 et quelques femmes yoo xam ne ñoom ñëpp kenn ku ne tey am na entreprise boppam. Ma jógee foofu dem ci digg dëkk bi Sénégal, Birkelane, pas Dakar. Ñoom ñiy wax fi ni yëpp seen lépp Dakar lañ ko def. Man dama bàyyi réew mi dem ci àll bi, fi ñuy wax kaw gi, digg Sénégal, Birkelane, ma def ko centre d'unité de transformation pour que jigéen yeeg village yi fa nekk yëpp ñu ngi may dégg, investir ci ñoom, ñu mën di amal transformer, di am lu ñu dundee, di dundale seen njaboot. Ma ba fa loolu, daara yi muy problème si ñun, ma dem ci tool yi, tabax fa daara, jël taalibe yi dugal leen fa, jël sëriñ si nga xam ne dañ leen di fàtte. Parce que ñun encore, président bi lu mu ñu waxoon, booy jàngale alxuraan duñ la boole ci système bi, booy wax alxuraan wala ngay jàngale olof doo ci bokk. Mais booy jàngale Montesquieu, booy jàngale Jean Paul Sartre, booy jàngale làkk tubaab bi, espagnol, russe bi nga xam ne soxla wuñ ko sax, boo koy jàngale nga am salaire. Mais booy jàngale suñu jikko maam yi, duñ la jox salaire. Man ma jël ki jàngale daara, jox ko salaire, jox ko fu mu dëkk, di ko dundal. Ñuy jàngal xale yi, ñu moderniser daara ci. La même chose pour digitaliser le monde entier. Ma dem Saly, def fa ñaari kër yoo xam ne campus laa ko def.
Donc yow décentralisation par l'exemple, da nga dem ci gox yi, mettre en place, jëmal, tester, doo koy xam ndax.
Xam nga lu tax li nga wax bi dafa am solo. Par exemple, américain dañuy wax ne lead by example. Su ma la jox ne dama la sangu, olof dañuy wax ne kuy digle sangu day fekk nga sangu ba pare. Waaye yow yaa ngi wax xale yi sangu te yaa ngi nëbal une semaine, loolu mënul nekk. Leader bi ci boppam war a joxe exemple. Man bañ naa ko, su ma jëloon réew mi, du ma, su ma nekkee président de la République, du ma dëkk Dakar, parce que ñun am nañ palais boo xam ne président ba mu fa gëjee kenn xamul kañ la. Xam nga fu mu nekk? Yow xam nga palais bi fu mu nekk? Palais Sénégal bi fu mu nekk, à part bi nekk fii, Sénégal yu bëri xamuñu ko. Popenguine. Popenguine mu ngi ci am palais boo xam ne mat na bii ñett, ma nga yàqu. Man su ma jëloon réew mi, bii dama koy tëj. Xam nga lu ma koy def? Parce que fii la gouverneur yi nekkoon di ñu toroxal, di toroxal suñu maam yi. Symbole laa koy def pour éducation. Mu ngi jàkkaarloo ak, déedéet, économie de la connaissance, ma sœur. Parce que boobu dafa jàkkaarloo ak benn building administratif. Ñoom ñaar ñooñu ñoo doon administration française bi. Bu Mamadou Dia bi, ñu def ci ay milliards, jël ko defaat ko nu mu tuddati. Tey kenn du fa dem. Ñoom ñaar laa jël boole ko pare bi, def ko Ivy League School. Ivy League mooy université bu mel ni Harvard, amul Sénégal, amul West Africa, bu mel ni Sciences Po ga ma jàngee, def ko ci université yu baax yi ci àdduna bi, jël africain yi gën a xarañ ci jeunesse bi, ñëw foofu jàngal leen li ñu war a def pour développer réew mi fii. Lu tax loolu? Parce que tubaab bi ñuy nootoon ci foofu dana gis ne fi ngeen doon nootee sama maam yi, tey dama fay préparer xale yi war a tabax réew mi. Ma dem dëkk yi Popenguine, ci tool yi foofu, képp ku ma soxla ñëw foofu. Lu muy def mooy dana wax ne décentralisation bi ñuy wax, président moo ko njëkkee. Képp ku soxla président, ci tool yi nga koy fekk. Du ma def ay réunion du jeex ci tool yi. Ba Popenguine boo fa dëkkee, mbooleem tubaabu jàllaaw yéen, Popenguine, Diamniadio ba Saly, dëkk yooyu yëpp day développé, parce que Sénégal fu président bi dëkk wala fu muy dem, ñëpp koy defar.
Dinañ ko jege.
Dana créer emploi, dana tax nit ñi dem à l'intérieur du pays. Looloo tax c'est tellement symbolique pour man, éducation bi ñu focus ko ci symbole yooyu nga xam ne.